Bismillahi arrahmani irrahim. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nazratin taati lana bizafari. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. Wa billahi astainu fi kulli umur wa alayhi takillu fi kulli duhur. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki groupe bu Kolosaan ci kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di del sa waat ci kàttanu suñu boroom comme nin ko baaxoo ci suñu waxtaanu koor. Yal nañ Yàlla nangul suñu koor, nangul suñu naafila, waaye nangul mboolemu jullit ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni woor bokk na ci jaamu Yàlla yi màgg lool. Nettal nañu ci benn xaddis boo xam ne Jaabir Ibnu Abdullah moo ko nettali, muy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida kaana yawmul qiyaama wa bu'isa man fil qubuur awxa Allahu ila Ridwan. Mu ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, soo xamee ni yawmul qiyaamati taxaw na ba Yàlla dekkal képp koo xam ne mi ngi woon ci biir bàmmeel, dana waxyu malaaka moomu tudd Ridwaan, nga xam ne moo yor mbirum aljanna. Mu ni: inni qad axrajtu as-saa'imin min quburihim jaa'iin atsha. Mu ni man borom bi tabaraka wa taala dekkal naa, génnee naa woorkat yi ci seen bàmmeel, waaye fekk ne jamono boobu ñuy génn ci seen bàmmeel mbir moom ña nga xiif, ña nga mar. Waaye suñu boroom daal di wax Ridwaan ni: ah, na ngeen leen andil yi nga xam ne suñu jàkkaarloog moom dañuy bég ci aljanna, na ngeen leen andil lépp lu ñu soxla ci aljanna. Bu ko defee Ridwaan daal di xaacu benn xaacu bu rëy rëy ni: ayyuhal xilmaan wa yaa ayyuhal wildaan alladi lam yablughul xulum taalaw. Mu ni yéen xale yi aljanna ay xale nga fa, wildaanun muxalladuun. Mu ni yéen wildaan yi nga xam ne ay xale lañu, mu ni ñëw leen. Su ko defee ñoom buñ diggee dañu indaale ay yu tegale yoo xam ne ay tegale yi leer la, yu leer nañ. Nee na lim yooyu ñuy andi ci ay façon, wa fiha ma tashtahi anfus, lu bànneexu bakkan di bànneexoo rek ma nga ci aljanna, loo xalaat ak loo xalaatul. Nee na lim yooyu moo ëpp pepp suuf yi, moo ëpp tamit toq-toq ndox yi, moo ëpp tamit biddéew yi, waaye moo ëpp xobi garab yi ci ay façon ngi fruits, ay façon ngi lekk ak façon ngi naan yoo xam ne fa tabarakallah ñu dajale ko ñi nga xam ne dañoo wooroon di leen ko màggale suñu dooree dekk. Jamono bii nag boobu ak gun ci biir aljanna, waaye dañ leen koy gàttandoo rek. Tabarakallahu, ñoom workat yi yal nañ ci Yàlla boole. Su ko defee ñu leen di wax naan: kulu washrabu hani am bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Mu ni lekk leen, naan leen ci sababu li ngeen jiitaloon ci ay bis yoo xam ne ay bis yu wét la woon, nga xam ni mënoon nga lekk te lekkoo, mën a naan te naanoo, man def yooyu yépp te defuloo ko ngir xam ni sa borom moo la sant.
Ngay def. Su ko defee, Ibnu Abbas nettali na ci benn xadis, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: salaasatu nafarin tusaafixuhum almalaikatu yawma yaxrujuuna min quburihim, alshuhadaau walqaa'imuuna shahr ramadan wassaimuuna yawma arafa. Mu ni am na ñetti mbooloo yoo xam ne bi ñuy génn seen bàmmeel, malaayika yi dañ leen di akolaat, dañuy saafonte ak ñoom, fa tabarakallah. Kuréel googu ashuhada mooy ñi des ci toolu xare, ñi ñoom xare ci lislaam ba seen bakkan des fa. Ñooñu suñuy dekki ëllëg, malaayika yi dañ leen di maanaam akolaat. Ñaareel ba mooy wal qaa'imuuna shahru ramadan, mooy ñi nga xam ne dañuy naafila weeru koor. Kon nga gis ni soo wooree ak loo sonn sonn ak lu la koor gi jàpp-jàpp, soo naanee ndox ba dallu rek, lu mu bon bon war nga def ay rakk ngir naafila ko, ngir nga bokk ci ñi nga xam ne dañ naan man ñi xadis bi di waxal naan: man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Waaye woor, niñ koy waxee, topp sa ndeyjoor ba doo mën a góorgóorlu ci naafile gi tamit, fa tabarakallah. Su ko defee, waaye naafile yi, ñi nga xam ne dañuy dem ci jàkka ji ngir naafile ngir Yàlla rekk tax, waaye bëgguñu sax maanaam diw diw ak man dem jàkk taxu leen a dem, wala yaa ngi des ci sa kër di naafila ngir Yàlla suñu borom, ndax fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi. Fu ci waaye mën a naafila rek, moo xam sa kër la, moo xam jàkk ja la, na Yàlla tax. Su ko defee moom rek moo am fay. Ñaareel ba mooy ñi nga xam ne dañ daan naafila weeru koor, ñooñu suñuy dekki malaaka yi dañ leen di maanaam akolaat. Ak wasaimuun yawma arafa, ak bis boobu di arafa, ñi ko doon woor tamit suñuy dekki, maanaam malaayika yi dañuy daje ak ñoom di saafu wante ak ñoom. Mu ni suñu yaay Aïcha mi ngi nettali benn xadis: inna fil jannati xusuuran min durrin wa yaquut wa zabarjaddin wa zahabin wa fidda. Ñu am na ci biir aljanna ay pale yoo xam ne dañ ko defare wurusu durr ak yaquut ak zabarjad ak wurus ak xaalis, maanaam façon wurus yu rafet yooyu. Nee na bi yonent bi waxee loolu, ma ne ko: yaa rasulallah, liman hada? Maanaam lii pour ñaan la? Mu ne ko: liman saama yawmu arafa. Mu ne ko lii daal mooy ñu doon woor, rawatina ñu doon woor bisu arafa. Mu ne ko: yow Aïcha, na nga xam ne bis bi Yàlla gën a bëgg ci bis yi mooy bisu aljumma, waaye ak bisu arafa ngir yërmande ji ca nekk. Muy nag bis bi nga xam ne moom la Iblis gën a bañ ci bis yi mooy bisu aljumma ak bisu arafa. Kon bis yooyu lu jara fonk la, rawatina bis yëpp. Mu ne ko: yaa Aïcha, man asbaxa saiman yawma arafa fataxa allahu lahu 30 baaban min alxayri. Mu ne ko na nga yëg ni ku góorgóorlu ba woor bisu arafa, Yàlla dana la ubbil lu mat 30 bunt ci ay bintu yiw yi. Alxayru nag, bu ko arab waxee, mooy yiw ak lu mu mën a ak yiw nu mu mën a yiwoo rek. Waaye wa ughliqa anhu 30 baaban min achar, waaye daañ la tëjal lu mat 30 bunt ci ay bunti musiba. Mu ne nag soo wooree ci arafa ba dog, naan ndox, ndox ma dalay jéggalul ñaq yi nga doon ñaq sa yaram, dalay jéggalul. Ña nga naan: allahumma irhamhu ila tului al fajri. Loolu lañ lay ñaan Yàlla, Yàlla na ko yërëm. Nee na ëllëg woorkat yi ñi doon woor weeru koor, suñu dekkee seeni bàmmeel, maanaam dafa am benn xet goo xam ni woorkat yi kese kese ñoo koy am. Nga xam ni xet googu bu xeeñee rek ñu xam ne ñii ñu doon woor la. Su ko defee nag ñu gàttanoo leen ak ay taabal ak ay niñ ko mën a waxee, te lépp loo xam ne bakkan dana ko Bànneexoo fa tabarakallah. Yàlla nañ ci Yàlla bool, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ Yàlla nangul koor gi, nangul ñu naafila yi, jégal ñu bakkaar ñi, nangul mboolem jullit. Ah, Yàlla nañu ko yàgg fekke ci barkab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.